Yàlla sàkkee doomu aadama, wàccee ko ci kaw suuf, daf ko jox xel ngir muy xalaat. Mu tëgg alam bi ci anam bu ko nit mën a jëfandikoo ngir defar nekkinam fii ci àdduna. Su ñu nee alam bi nag, xel yi dina dem ci géej gi ak lépp li ko wër, jaww ji ak lépp li nekk ci biiram, jéeri ji, maanaam suuf si, ak lépp li nekk ci biiram. Mu nekk nag ay mbir yu ñu Yàlla jagleel. Àdduna bi nag, bés bu Yàlla sàkk, nit ñi ñoo ngi gën a bari, soxla yi ñoo ngi gën a yokk saa su nekk, jafe-jafe yi ñoo ngi gën a bari tamit. Te moo ne li ñu Yàlla mayoon pour ñu mën ko dimbalikoo ngir dund, gis nañu ne saa su nekk mu ngi ci yoonu jeex, ndax anam bi nga xamante ni moom lañ koy jëfandikoo te mu jéggi dayoo. Kon nag jot na nit jëfandikoo xelam ak xam-xamam ngir indi ay saafara, maanaam nit ñépp am dund gu naat ak li ñu Yàlla jagleel te ñu war ko sàmm. Nit ku nekk ci jëmmam, Yàlla def na ni mënul nekk fépp, mënul def lépp ci benn jamono. Yàlla def na ni tamit xelam mënul jàpp lépp, day fàtte te tamit day juum. Donc war nañu wut ay pexe ngir yokk mën-mëni doomu aadama ba mën a saafara jafe-jafe yi. Moonte nit xam na ni li ko jëmmam ak dooleem mënul may, xelam bu ñaw mën na ko ko may. Ba tax na mu defar lu ci mel ni ay waruwaay ngir gën a gaaw ci doxam, moo xam ci suuf la, ci géej gi wala ci jaww ji, maanaam oto, avion wala ay bateau. Ci wàllum wér-gu-yaram, mu fexe ba xam yenn feebar yi lan moo ko waral, wutal ko ay saafara. Muy defar lu ci mel ni jollasu, maanaam téléphone, ngir yombal jokko bi ci diggante ay nit ñu sore. Defar yi tamit li ñu naan ordinateur wala jëfekaay ngir denc ay information, mais tamit di ko defloo ay liggéey yu lëcc yoo xamante ni dina jafe trop doomu aadama ci boppam def ko. Maanaam daal, suñu jamonoy tey jii, saa su nekk nit moo ngi xalaat di defar ay mbir ngir dundam gën a naat, gën a yomb fii ci àdduna. Ci xalaat yooyu nag, nit xelam dem sax ba koy may mu gis ne mën naa defar ay jumtukaay yu mën a jéem a xalaat comme moom, ay jumtukaay yuy màgg di dajale ay xam-xam, ay jumtukaay yu mën a gis lu bët mënul gis, ay jumtukaay yu mën a lijjanti lu bopp doomu aadama mënul lijjanti, ay jumtukaay yu mën a jël sax ay ndogal wutu nit ci boppam. Maanaam daal, ay jumtukaay yu jege nit ci xalaatam bu ñaw, mais aussi ci jëfinam. Ñu koy wax nag ci nasaraan intelligence artificielle. Muus, muus, déedéet, du muus maanaam rab bi nga xamante ni moom la ñu xam, waaye muus ci ni ñuy jëfandikoo suñu kàllaama yi ngir gindi askan bi, maanaam gindi doomu aadama ci lan mooy intelligence artificielle ak njëriñam. Ab muus ku jege li suñu xel mën a xalaat, lan mooy googu muus. Waaye tamit bu ñu fàtte ne loolu yépp ci xam-xamu doomu aadama ci la sosu. Ci jumtukaay bii dinañu fas yéene waxtaan ci intelligence artificielle ci kàllaama yu bari, ba fexe ba askan bi yépp mën a xam Lan mooy njëriñu intelligence artificielle ak ban jeexital la mën a am ci suñu askan bi? Naka la ko askan bi tamit mën a jëfandikoo pour mën a saafara ay problème am, mais gën a am dund bu gën a yomb, gën a naat fii ci àdduna?